Ngi ko ñeneen ñi ñi ngi koy daal di tànn, maanaam intérêt personnel. Ñoom nag patriotisme, maanaam bëgg sa réew, gëm sa réew, ñoom nag moom lañ daal di tànn. Waaye nag di yónni ay mercenaires, di yónni ñoo xam ne dañ leen daal di fay ak lu nekk, ñu yëkkati ay kàddu di ko teg ci ndoddu Ousmane Sonko wala di ko teg ci ndoddu keneen. Loolu ñoom nekkuñ ci benn yoon, parce que ay patriotes lañ. Te tamit peuple bi ñoom ñooy li nga xam moom mooy le peuple. Le peuple est en avance sur vous. Peuple bi daf leen daal di dépassé bu baax a baax et choisir na li nga xam ne moom mooy mbiram ba pare. Peuple bi, gis nañ ne peuple bi choisir na ki nga xam ne moom mooy Ousmane Sonko. Ba tax El Malick Ndiaye mi nga xam ne que ne le peuple ne veut plus qu'une infime partie. Peuple bi bëggatul ñi nga xam ne amaana ay groupe de personnes lañ, amaana ñoo xam ne ay nit ñu tuuti lañ, ñoo xam ne dañoo jël richesse su Sénégal daal di koy jël def ko li nga xam moom mooy seen alalu moomeel. Peuple bi bëggatul ñooñu li. Peuple bi ñi mu bëgg rek mooy que ñi nga xam ñoom ñoo ànd ak moom, te moom mu ngi njort que Ousmane Sonko le peuple bi daal di àndal. Mu nekk kàddu yi nga xam ne rek moom El Malick Ndiaye daal dina koy yëkkati. Jàngat bi nga xam ne rek mën nañ ko def ci kàddu El Malick Ndiaye li mi ngi wone que ne kat Ousmane Sonko dund na fi lu ne, gis na fi lu ne, waaye tamit waxal nañ ko lu ne. Et effectivement li ni mel mën naa ne fii la ñu fekk. Dégg nañ ko bu baax a baax: Ousmane Sonko salafiste la, Ousmane Sonko rebelle la, Ousmane Sonko wahhabite la, Ousmane Sonko violeur la. Ci mbirum Adji Sarr bi dégg nañ fi li ne, te dégg nañ fi li yëpp nga xam ne El Malick Ndiaye daal dina koy àddu. Effectivement tey kon suñ demaatee ba déggaat Ousmane Sonko dafay daal di jot li nga xam ne mooy xaalis ci ñi nga xam ne ñoom ñooy ay lobby, pour lan? Pour que ñu exploitation pétrole bi, gaz bi. Kon lii moo nekk lu mujjanteel loo xam ne dégg nañ ko ci mbirum Ousmane Sonko à chaque fois ak lu bees loo xam ne. Te tamit man li ma jàppoon, li ma xam ne gis naa ko mooy que suñu waxee Ousmane Sonko rebelle la, rebelle la, ba ni ñëpp jàpp loolu wala ba ñëpp xam ne que ne kat li ni mel wéerul, teguwul fenn, ñu jël, maanaam ñu pare ci boobu li jël Ousmane Sonko salafiste la. Suñu gisee que ne kat peuple bi wala nit ñi gëmuñu loolu li, ñu ne léegi Ousmane Sonko wahhabite la, après Ousmane Sonko violeur la, moom moo gën a récent ak yeneen yi nga xam ne ak terroriste la sax wax nañ ko ki nga xam moom mooy Ousmane Sonko. Maanaam accusation yi bëri woon na lool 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 ci moom. Teewul tamit ñi nga xam ñoom ñoo ko bëgg gën ko bëgg, teewul tamit ñi nga xam ne ñoom ñoo ko gëm gën ko gëm, teewul tamit ñi nga xam ne ñoom ñoo gëm projet bi nga xam ne Ousmane Sonko moom la daal di yore, ñoom itamit ñu daal di ànd ci ak moom. Waaye tamit ñoom à chaque fois li ñuy maanaam on dirait que ñoom peut-être duñ def jàngat boobu lee. À chaque fois heure bu ñuy wax Ousmane Sonko lu ñaaw, heure bu ñu koy waxal lu bon, on peut dire que ne ci boobulee jamono ci la li nga xam mooy code électoral am, ci la li nga xam ne moom mooy mbooloowam di gën a yokku. Mais tamit peut-être ñi nga xam ñoom lañ janoo bàyyiwuñu xel ci loolu que ne Ousmane Sonko luñ koy gën a waxal lu ñaaw, boobu la mbiram di gën a jëm ca kanam. Ñoom nag peut-être erreur boobu noonu à chaque fois ñoom ñu ngi koy daal di def. Et aussi gis nañ ne moom ab favori la, parce que maa ngi gis ñuy wax que ni moom Amadou Ba moom mooy favori ci élection présidentielle, mais je peux dire que ne Ousmane Sonko aussi favori la ci élection présidentielle. Bien vrai que ne bokkinam ba léegi actualité la ci réewum Sénégal, waaye tamit bokkinam ba léegi mën naa ne équation la, loolu tamit on peut le mën nañ koo wax. Mais nag ab favori la ci élection présidentielle yi, parce que code électoral bi nga xam ne moom Ousmane Sonko la dina koy am, jeunesse bi topp bi nga xam ne topp nañ ko, waaye tamit jàpp bi nga xam ne jàpp nañ ko, bëgg bi nga xam ne bëgg nañ ko, on peut dire que ne dafay daal di gën a wéy di continuer. Kon nag yile accusation yu yees la ñu tegaat ci ndoddu ki nga xam ni moom mooy Ousmane Sonko. Matar Diop, ki nga xam mooy Madiambal Diagne daal di koy bind ci les lundis de Madiambal, Birahim Seck daal di koy tontu, Madiambal Diagne génnaat di tontu mutisme, silence bi nga xam ni Pastef wala ñi nga xam ne Ousmane Sonko ak ay ñoñam am nañ ko ci bile mbir te nekkuloon seen ay habitude. Ñu gis El Malick Ndiaye daal di leen di tontu que ne à chaque fois rek ngeen génn accusation yi yees ci ki nga xam ne rek moom mooy Ousmane Sonko. N'empêche boobu lañ koy gën a bëgg, boobu lañ koy gën a aussi jàpp bu baax a baax a baax. Genre daal yi les accusations ba tax na rek gis nañ ci am na ci ñeneen ñoo xam ne rek daal dinañ ci àddu bu baax a baax. Alassane Seck nekk président de la Ligue sénégalaise des droits humains daal dina tamit yëkkati ay kàddu daal di koy jëmale ca accusation yi nga xam ne teg nañ ko Ousmane Sonko, ndax mi nga xam ne que ne yile accusation nekk na accusation yu grave yoo xam ne rek moom Alassane Seck moo daal di wax li ni mel, surtout aussi contexte bi nga xam ne yëkkati dafa yile kàddu, mu nekk contexte boo xam ne contexte politique bi nga xam ne jamono ci réewum Sénégal ci la daal di nekk. Moo tax le président de la Ligue sénégalaise des droits humains daal di xam Que ne kat justice moo war a autosaisir jëm ci loolu li ngir mën a leeral boobu li situation, ngir ñu mën a xam exactement fan la mbir mi daal di nekk. Moom nag Alassane, la ma xam le rek mooy que jamono ji nag justice moo war a autosaisir, daal di jël mbir mi def ko li nga xam ne moom mooy yëfu boppam pour que ñu mën a xam exact nan la mbir mi daal demee, parce que yii ay accusation yu grave la mi ngi koy wax et que war nañoo mën a def li nga xam ne moom mooy la part des choses, xool ba xam est-ce que réellement li ni mel am na, te tamit ñu daal def li nga xam mooy attention bu baax a baax a baax ci les démarches, parce que jamono ji nga xam ci lañ nekk. Mais nag ma ngay xamle que ne procureur ba léegi wala justice moo war a saisiru, procureur aussi daal di def li nga xam ne moom mooy devoir am, def li nga xam ne yoon may na ko, ubbi ab l'enquête jëmale ko ca boobile mbir. Waaye nag nee na bu ñu fàtte ne Sénégal la ñu daal di nekk te manipulation bi dafa nekk loo xam ne dafay daal di dox bu baax a baax, surtout période bi nga xam ne nekk nañ période électorale. Bu ñu ko nekkee, manipulation bi dafay daal di bëri, maanaam wax lu dul wax lu amul aussi dafay daal di bëri, parce que ku nekk da ngay bëgg a xool nan ngay taqalee sa morom pour que sénégalais yi mën koo sori, pour que sénégalais yi bañ ko wóolooti dénk li nga xam ne moom mooy seen alal wala dénk ko li nga xam ne moom mooy seen réew. Kon ci période électorale bi ñu nekk, ci politique actuelle bi ñu nekk, mën naa ne manipulation yi dafay daal di bëri loolu. Kon moom Alassane ma ngi koy daal di xamle bu baax a baax, mais nag n'empêche dinañ mën a war a mën a xool bu baax a baax, xam bi leen mbir fan lay daal di mujj. Bien vrai que ne Ousmane Sonko ma nga ca prison ba, waaye tamit ma nga ca posture boo xam ne maanaam nekkul posture bu baax, parce que jamono ji nii su sañoon nekk ci biti, waaye tamit baata li nga xam ne moom mooy campagne, comme posture ba nga xam ne nekk na fa rek amaana nekkul bu ko gënal. Waaye nag ba léegi rek moom ma ngay daal di woowaat nit ñi à ce que ñu def très attention ci li nga xam ne rek dañ koy daal di dégg, surtout ci contexte bi nga xam ne nekk na ci. Manipulation bi dafay daal di bëri, wax loo xam ne du dëgg aussi dafay daal di bëri bu baax a baax a baax, surtout aussi ci ñi nga xam ne suñu politicien, ku nekk da ngay xool nan ngay mën a faagagale sa morom ci wàllum kaddu yoo xam ne nga ko yëkkate, mu nekk kaddu yoo xam ne du kaddu yoo xam ne yu wér la. Ci contexte préélectoral la ñu daal di nekk, comme ni ma ko waxee tantôt. Waaye nag moom la muy sàkku rek mooy que justice daal di autosaisiru, def mbir mi yëfi boppam pour que ñu mën a xam exactement fa la mbir mi daal di féete, fa la dëgg bi daal di féete. Est-ce que Matar Diop député li mu wax lu am la am déet? Est-ce que li ni mel am na wala amul? Loolu nag la justice rek moo ci mën a autosaisir ngir mën a xam exact boobu la mbir fa lay daal di demee. Ba sax Alioune Tine mi ngi doon wax que ni pourquoi pas ñu daal di ubbi ab l'enquête, maanaam jëmale ko ci candidat yëpp yi nga xam ne rek dañoo daal di taxaw ne ay candidat lañ ci élection présidentielle yi, pour que ñu mën a xam seen financement aussi fan lay jógee effectivement, parce que gis nañ ne politiciens yi bëri na lool, 266 candidats yoo xam ne am nañ ko ci élection présidentielle. Bien vrai que ne am na ci ñoo xam ne retiré wu na, mais ñu ci retiré da lay leer que ni matul sax 10 personnes. Kon cela veut dire que ñi nga xam ne.